Dalaat leen jàmm, fidèle internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jeudi 17 février 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru revue de presse. Ba tax na nag dañ koy daal di ubbee ak xëdi njëkk ay nekk ci journal L'Observateur. L'Observateur daal di xëy di fësal suñu njiitum réew président Macky Sall, di wax rek ci recrutement yi nga xamante ni def na ko ci jamono ji, waaye nag recrutement yoo xamante ni ànd ndaak metteel lool, lu ci mel ni ci côté Idrissa Seck moom ba muy viré di dem ci parti au pouvoir bi, quitté opposition bi, teg ci tamit nag ñu daal di koy nommé ca cappaandawu Thiès, mu daal di remplacer ki nga xamante ni moom moo di Mimi Touré. Yàggul dara tamit nag kii nii di Bànn Jóob ñëw, Moussa Ly ñëw, waaye nag coup bi nga xamante ni moom moo ci mujj muy coup Bamba Fall. Bamba Fall, maire bu Médina, ginnaaw bañ ko falaatee beneen fal gu mujj ci li nga xamante ni rek moom moo di mairie bu Médina. Bamba Fall ay fan yi néew lañ ci teg rek mu daal di génn fësal boppam ni jamono ji day liggéey ak ki nga xamante ni moom moo di suñu njiitum réew président Macky Sall, te d'ailleurs sax moom moo ko def demande boobee, ndax gis na ni suñu njiitum réew moo ngi avancé lool ci réew mi, donc dafa dem ranger wu ci côté ngir jàppale ko ci liggéey bi. Te ki tamit nag président daal di koy takkal nombal tànk bu bees ci wetam. Mbir maa ngi noonee nag ñun looloo waral journal bi samp ab laaj ba xam suñu njiitum réew jamono ji dafa nekk di napp benn par benn ñi nga xamante ni ñoom ñoo di politicien yi fi teg seen tànk. Ba tey ci biir journal bi dañuy daal di la yaatalee ci li nga xamante ni moom moo di xew-xewu réew mi. Kii nii di Ndongo Gueye nekk ab jeune bijoutier bu ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar lool ca diwaanu Cambérène. Meurtre bu nekk am na fi nag, waaye meurtre bi dafa bokk ci yi nga xamante ni ñoom ñoo fi gën a metti. Ndongo Gueye, jeune bijoutier buy jàppale famille am, nekk soutien de famille, nekk ko nangoo liggéey lool d'après ni ko famille daal di décrire. Waaye nag ba ñuy faat bakkanam le 13 février ca 10 heures la génnoon tàggu soxnaam ni ko maa ngi dem seeti sama benn copain bu ñuy wax Bass Thiam, dafa ma amee loon lu toll ci 6 millions de francs CFA, moom laay dem récupérer. Waaye tamit génnaale woon na benn quantité d'or boo xamante ni xawoon na takku lool. Ba mu génnee nag ba suñu joon Yàlla tey ji, bàyyi ginnaaw soxnaam si nekkoon en état, teg ci tamit as doomam su ndaw boobu, ba suñu yoon Yàlla tey jii gisaatuñ ko. Waaye nag ca guddi ga ba soxnaam jaaxle ndax mënatu ko woon jot téléphone, teg ci tamit nag xamatul woon nan lay def ba jot borom këram boobee, ci la daal di saisir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa section de recherche, ñu daal di ci amal seen liggéey ca na mu gën a gaawee. Tax na nag ci saa si la ji daal di identifier li nga xamante ni moom moo di téléphone portable am ca diwaanu plage bu Malibu. Ki nga xamante ni moom moo nekkoon suspect numéro 1 mi ngi wootu turu Bass Thiam, xaritam boobee mu xëyoon ca fajar ga dem di retiré ji xaalis ba, moom la yoon njëkk a teg loxo, ndax jàpp nañ ni daal bokk na ci ñu ko mujjee gis. Bu ñu yaatalee ci beneen journal, dinañu gis li nga xamante ni moom mooy ay aveu Bass Thiam ci journée boobee. Tamit li nga xamante ni moom la autopsie ba daal di fësal. Ba tey bu ñu yaatalee ci journal bi, mu ñëw ak ñun ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ASP yi. Jamono ji daal dañoo takk ba mel ni naanaa rek wàcc ci kaw tali bi di fësal seen naqar ak seen tiis ci dundin bu métti bi nga xamante ne ñoo ngi koy dund ci seen liggéey boobee, ndax jàpp nañ ni état bi bu dee recruter ay ndaw da leen a war a teg ci ay conditions yu leer. Waaye ay at ci ren ñoo ngi nii di liggéey te dépassé wuñu li nga xamante ni moom moo di somme 50 000 francs CFA ak 75 000 francs CFA. ASP yooyee nag ñoom ñoo woowoon waa FRAPP ya nekk ca diwaanu Kolda wàcc ca taliba di amal ay manifestation, takk der yi fekk leen fa, jàmmar loolu mujje am ñu ci gaañu, am sax ñoo xamante ni ba suñ joon Yàlla tey jii ñoo ngi ci loxol takk der ya ñu daal di téye. Waaye nag li nga xamante ni moom moo ci gën a métti mooy que ni ñoom li ñuy réclamer bariwul, mooy augmentation de salaire, waaye tamit nag ñu jox leen plus de considération, ndax jàpp nañ ñu kuy liggéey yàgg lool ci liggéey ba dafa jot ñu daal di lay takkal nombal tànk boo xamante ni gëj naa kawe lool. Wàllum santé, li ci journal bi wax mooy que ni lii nii di jàngoroy coronavirus, c'est le début de la fin, maanaam daal moo ngi tàmbalee tàggatoo nànk par nànk réewum Sénégal ak li ko wër. Ba tax na nag cinq régions seulement ci le virus bi nekk di continuer di circuler ba suñu joon Yàlla tey jii. Wàllu populaire bu ñu ci duggee ba tey ci coowal ASP yooyee nag, seen DG ñu koy wax Biram Faye daal dina ci yëkkati ay kàddoom di leen alerter te di leen yëgal ni que ba ngeen di signé contrat yi, gisoon ngeen li nekk ci contrat yi bu baax a baax, yéen a ko nangu woon démb, te tey jii bu ngeen demee ba bañ ko tamit nag, bu leen sonal réew mi, ngeen arrêté li nga xamante ni moom moo di manifestation yi ak grève yi.
Képp koo xamante ni rek continuer nga di semer le trouble ci réew mi ndax mbirum ASP yi ak yeneen ak yeneen yu ni mel ak jàppal ne am na sanction yoo xamante ni nañ koo teg seen ndodd. Dafa mel ni daal DG bële dafa gën a enflé li nga xamante ni moom moo di coow li, ndax nee na leen daal ku ci mel ni ku ci nekk ci yéen da nga àndoon ak sa xel ba nga koy signé, donc na fi coow li yam ca na mu gën a gaawee. Waaye bu ASP yi di jooy ci boot bi, agent de santé yi di jooy ci boot bi, ñoom tamit nag woote nañu li nga xamante ni moom moo di wàllum grève ak rassemblement, takk ay brassard rouge. D'ailleurs sax daal dinañuy déposer li nga xamante ni rek moom moo di seen préavis de grève. Ñu fas yéene koo tàmbalee ci mois de février bi ba jëmale ko ci mois de mars ba leen la di ñëw, incha Allah rabbi. Ñoom tamit la ñu ñaxtu rek daanaka c'est la même chose que ASP yi, c'est la même chose tamit que ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enseignants yi nekk ci réew mi. Jàll ci li nga xamante ni moom moo di journalu Libération. Libération ñëwaat ak ñun nag ci li nga xamante ni moo xewoon fële na la ca diwaanu Rufisque. Nee nañu nag bés bi nga xamante ni ci la Sénégal doon jël Coupe d'Afrique des Nations bi, bés boobee la ñu gisoon ñaawteef ba xewoon ca benn juma, ñaari borom ñaari tur doon sekk foofee ba takk der yi teew fa daal di leen di yóbbu. Kenn ki sax ñoo ngi ko doon déclaré que ni dafa amee woon problème mu bopp matul, loolu la ay way juróom waxoon, waaye imam ba daal di woon na koy weddi ba mu set wecc. Waaye bu leen jàpp mukk ni ñaawteef boobu doo nga am ca bés bi nga xamante ni ci la ñëpp bëggoon ci Coupe d'Afrique des Nations ba, ndax ca diwaanu Rufisque tamit benn femme boo xamante ni du dégg te du wax, maanaam daal sourd muet la, toll ci 19 ans ba jàpp 22 ans. Atam exactement nag waxaguñ ko, mais entre 19 ans ba jàpp 22 ans lay toll. Ca bésu 6 février ci guddi boobee la ko juróom-ñaar juróom-ñetti góor daal di kidnappé, yóbbu ko ci ginnaaw yi cimetière. Ñoom ñëpp ñu koy sàkku à tour de rôle, ku yéeg wàcc rek daal di jox sa morom. Ba mbir mi mat 24 heures nag ci lañ koy soog a libéré. Boobaak léegi nag moo ngi ci woon yéeg bee ko wàcc bi, ba yoon daal di teg loxo juróom-ñaari góor ci juróom-ñett yooyu mu ni woon ñoom ñoo ko violé. Waaye jàpp bañ leen jàpp nag nekkul loo xamante ni daal di nay yàgg, ndax dañ leen a daal di auditionné, téye leen quelques jours de garde à vue rek, après ñu daal di leen di may li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire par faute de preuve. Waaye nag preuve yooyee dafa mel ni du yàggati dara ñu daal di koy am, ndax examen gynécologique bi mi ngi génne tey firndeel ni viol yooyee soxna si di dénoncer nekk na loo xamante ni dund na ko ci ay fan yu néew yoo xamante ni nag moom la weesu. Ba tax na nag képp ku ko def rek jàppal ni liberté provisoire boobee lu ndaw la, waaye di bu fekkante ni dëgg-dëgg danga cee takkee du nga duggaat na mu gën a gaawee. Coow wala Ndongo Gueye mi ñu faat ba kanam ba tey le journal ba wax rek ci le journal bi gën a yaatalaat indiwaat ci yeneen ci information. Bass Thiam mi nga xamante ni moom la ñuy jiiñ meurtre Ndongo Gueye, moom nag yëkkati na ay kàddoom di yëgle ni bés boobee 10 heures ci suba ba mu ko joxee xaalisam la ko gëj a gisaat ba 18 heures, mu duggaat biir këram di ko laaj ba xam fàttewul foofee li nga xamante ni moom moo di téléphone portable am. Waaye ba mu ko tontoo déedéet, ci saa si la Ndongo Gueye daal di solaat daalam demaat, toogaatu fa benn yoon ba suñu yoonu Yàlla tey jii gisaatu ko, ba ay frère am ñëw fa di ko seet naan ko Ndongo Gueye dafa réer. Boobu nag la fitam dem, waaye moom ak Ndongo Gueye ba ñu jokk jalante li nga xamante ni moom moo di somu xaalis bi ñuy wax 14 millions de francs CFA, boobu la ñu gëj a gisante ba suñu joonu Yàlla tey jii. Li nga xamante ni nag moom moo ko gën a weer, nee nañu enquête bi dane fa téléphone Ndongo Gueye ba nekkoon ca diwaanu plage Malibu, bés boobee kii nii di Bassirou Thiam nekkoon ma fa. Waaye ba suñu joonu Yàlla tey jii amaguñu lenn loo xamante ni moom mooy firndeel officiellement que ni Bassirou Thiam moom moo faat bakkanam. En tout cas lu ci mënti am, loolu du yem foofee, ndax takk der yi foofu nañu yéenee dem jusqu'au bout comme niñ ko daan demee ci yeneen meurtre yu daan xew ci réewum Sénégal. Moom nag autopsie bi li mu firndeel mooy que ne kii faat bakkanam da ko xoj ba mu daal di ñàkk bakkanam, teg ci tamit nag li nga xamante ni moom moo di jëmmam gisuñu woon lenn loo xamante ni dañ na ci. Ñu daal di koy jeexalee ak li nga xamante ni moom moo di wàllum sport. Journalu Suñu Làmb la mu ca daal di fësal nag mooy ba tey combat bi war a dox ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Comme ni may faral di ko waxee saa su nekk, combat bi ampleur royal te du combat royal. Reug Reug ak Gouye Gui war a jongante ci ay fan yu néew dong. Daanaka kii nii di Reug Reug moom, comme ni ko ñëpp xamee, moom musul laal suuf, musul dégg mu ñëw ci làmb. Gouye Gui nag moom fas yéene ñëw rek di ko wan ni gone nga guy soog a dugg ci lutte avec frappe, donc duma la bàyyi ngay ñëw rek di ma yanu di ma teg ci suuf. Donc combat la boo xamante ni ku ci nekk ci ñoom rek da koo jël daal di ciy teg bakkanam, waaye nag combat bu dara teg ci bakkan la, ndax wàccaay bi yàgg na boo bàkk léegi jàngoroy coronavirus moom moo taxoon ba suñu joon Yàlla tey jii ñoom ñaar jongante wuñu woon. Combat du 27 février ca diwaanu Arène nationale.
Diggante Ada Fass ak Jokkel nekk conflit de génération diggante mag ak xale, ba tax na daal combat la ci biir combat yi, waaye tamit naru nekk combat boo xamante ni dina yomb. Contre Mbaye Gouy Gui tamit ba tey ci jour 27 février boobee, am na ay défis yu bari yoo xamante ni moom mooy xaar Zarko ci digganteem ak Mbaye Gouy Gui, ba tax na daal daan par force rek moom moo ko ci war. Waaye nag kenn du xool Mbaye Gouy Gui ni ko dinaa la daan par force te dajoo li nga xamante ni moom moo di dëggantaan. Mbokk yi, li lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse, jox leen dig daje ba beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.